Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen di ziar fii si Xelkom, di ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké, sunu borom yokki ngërëmam te defal ñu ngërëmam. Di ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi toog jotaay Serigne Touba, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Xam ngeen ni fii si Xelkom ñëw daje fekk sunu baay Guèye Ndiaye moom Serigne Cheikh Lo Ngabou, di ko ziar bu baax a baax, moom Serigne Saliou, moom Serigne Cheikh Saliou, fas yéene taataan si moom lenn si ay kàddu yoo xamante ne dina ko baaxee mbokki taalibe yi si Serigne Saliou. Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam si sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye it si Cheikhul Khadim mi borom liggéey bi. Baye, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax te dina ñaanal sunu borom kattanal la lool te yàggal la fi lool te nga ànd ak wér, te di la jégalu coono yi bu baax a baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi lay delloo siyaar bi te di ñaan ci Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa Si Muntaxa Mbàkke yàgg ci suñu kanam lool te wér, yàgg ci gannaawam lool te wér, ci barke Sëñ Saliou Mbàkke. Sëñ bi, li nga may sant sawar naa si lool, ndax Sëñ Saliou Mbàkke tool bi ñu nekk di Xelkom, Ibrahima Xalilullah fi la ko suñu borom jàngalee mbay. Ba maam Ibrahima demee ja àjjana nag léegi, ba ni ko Sëñ Saliou jotee, ab gopp duggatul seen Xelkom, aw semiñ dalu fi ci garab. Ñu daje ko Sëñ Saliou rek mooy boroom.
Loolu de lu yàgg la.
Lu yàgg la. Sëñ Saliou mooy boroom. Mboolem yeneen wàllu yi nga xam ne ñu ngi Sénégal te jiñ leen ko, kenn ku ci nekk dox nga ci gouvernement ba nga dajeel jamono mu jox la Xelkom, mënoo koo am. Fekk Sëñ Tuubaa nee na woon Sëñ Modou Moustapha ak i rakkam, Sëñ Saliou woon ci biir. Si njël siyaare Sëñ Tuubaa fi xay gi, Sëñ Tuubaa ci boppam moo daan xelli kafe di ko jox tuut tànkam yi ci loxoom ba. Jantab keroog nag Sëñ Saliou moo mujj a ñëw, nuyu ko, nuyu magam yëpp, daal di dellu. Sëñ Tuubaa daal di fab kaala gi ne nii bàyyi xelli kafe gu jëmm ji yéeme nga ne di dem, jëmm ji yéeme nga ne di dem, jëmm ji yéeme nga ne di dem. Sëñ Mouhamadou Moussa na ko Mbakke, maa ngi lay ñaan nga sarax ñu li yéeme ci moom, ñu xam ko ba man koo toppandi ko topp, man ko jëriñoo. Sëñ Tuubaa ne sëñ Modou Moussa, ku fekkoon ne su ma ko neexalee alal mu jël ko ba noppi wooma na ma Sëñ Tuubaa, man Saliou Mbacké maag yow ñoo bokk baay, su fekkoon ne su ma ko neexalee alal mu nangul ma ko ba noppi woo ma wax ma ko, ma neexal ko alal. Sëñ Tuubaa wax loolu sëñ Modou Moussa. Sëñ Modou Moussa fa ba kaasam teg ko ci tabla ji, daal na ñëkkat ba fekk sëñ Saliou fa mu toog, mu nuyu ko. Aka teel a doon sëñ Tuubaa, sëñ Saliou aka teel a doon sëñ Tuubaa, daal di mu daal di nangul nag sëñ Modou Moussa nag nangu gu wér. Sëñ Modou Moussa ne ko Saliou Mbacké, mu ne ko Mbacké, mu ko Saliou Mbacké, mu ne ko Mbacké, mu ne damaa bëgg nga woo ma man Modou Moustapha Mbacké. Ba ma wuyu nga ne ma sëñ Modou Moustapha Mbacké, maa yow ñoo bokk bàyyi Xaadimu Rasuul, nga nangul ma ko, wax ko ba ñeenti yoon, ba noppi nag nga jaay ma wax ja, ma jënd wax, ma jënd ko. Liggéey loo ma lu ay wax ma di la ko jaay, xanaa yaa koy jëlal sa bopp, waaye man du ma la ko jaay. Sëñ Modou Moussa mu ne ko Mbacké, mu ne ko man Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul maa yow ñoo bokk baay. Sëñ Modou Moussa mu ne ko Mbacké, mu ne ko man Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul maa yow ñoo bokk baay, ba ñeenti yoon. Sëñ Modou Moussa ne ko Ndakaaru am naa fay ay kër, kër di foncé, Mbuur am naa fa kër. Mu ne ko bëgguma Ndakaaru. Sëñ Saliou ne ko bëgguma Ndakaaru, Mbuur laa bëgg. Sëñ Modou Moussa ne ko kon sama kër ak Mbuur gëj jëndee naa ko nangoo bokk ak man gi nga nangoo bokk ak man bàyyi, jëndee naa ko kër ga.
Waa Mbuur de am nañ tawfeex. Ma ne waa Mbuur de am nañ tawfeex.
Waaw, sama kër ak Mbuur ga gannaaw nangu ngaa bokk ak man bàyyi ci bëgg nga Mbuur, jëndee naa ko kër ga.
Cey.
Kon kër ak Mbuur gàngoog. Sëñ Saliou, sëñ Tuubaa ne sëñ Modou Moussa dem nga ba ñëw, mu ne ko waaw, mu ne ko Saliou Mbacké yemul foofu. Sëñ Tuubaa ne Modou Moussa yem, Saliou Mbacké yemul foofu. Sama borom liggéeyal na ma ab liggéey boo xam ne ma war koo liggéeyal Muhammad alayhi salaatu sama sëriñ ba. Saliou Mbacké mais laa ci yaakaar dana ma ko defal ni ma ko sama sëriñ ba sante, na mu bëggee mu mel, liggéey ba mel. Saliou Mbacké mais moom ma ko defal nañ ma ko sante. Su boobaa nag ku Yàlla bind ku ne nga nar a am yërmande ëllëg, da nga taxaw ca tool ba ñaq. Bu ëllëgee ku nar a am yërmande ku ne da nga taxaw ca tool ba ñaq. Ku Yàlla bind ku ne nga yor ñaar tànk taxaw suuf, war ngaa am nga ndigalal sëñ Saliou Mbacké liggéeyal ko.
Dëgg la, loolu daal moo indi kërug Mbuur gi.
Waaw.
Loolu it moo indi toolu Xelkom yii.
Waaw.
Serigne Saliou. Ndeysaan ñu liggéeyal ko ba niñ ko noppee gis ci Zaahir. Mu bàyyi fi taawam bu ko mate bii di Serigne Cheikh Saliou.
Sëñ Cheikh Saliou yàlla na gudd fan lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man sëñ Gaye Alxuraan nag borom gi jaan daal bi si Cheikh loo am surtout nga bu sànqaay. Sëñ Saliou suba moom ma booleeg sëñ Cheikh. Sëñ Gay mën a loo mu ne ma man mii may Xaadimu Rasuul sama baay, man Saliou Mbacké mii may Xaadimu Rasuul sama baay. Sëñ Gay mën a loo mu ne ma man Saliou Mbacké mii may Xaadimu Rasuul sama baay. Sëñ Gay mën a loo mu ne ma man Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul may Xaadimu Rasuul sama baay. Xaadimu Rasuul sama baay nag Yàlla moom lay déglu, lu mu wax mu def, lu mu bëgg mu def. Sëñ Gay Xaadimu Rasuul sama baay Yàlla moom lay déglu, lu mu bëgg mu def, lu mu wax mu def. Waaye sëñ Gay Cheikh Mbacke soo moom mooy man. Sëñ Gay Cheikh Mbacke soo moom mooy man. Sëñ Gay Cheikh Mbacke soo moom mooy man. Yow nag bool naa la ak Cheikh Mbacke soo moom, yow sëñ Gay. Yow sëñ Gay bool naa la ak Cheikh Mbacke soo moom. Yow sëñ Gay bool naa la ak Cheikh Mbacke soo moom. Yàgg lool.
Amiin amiin amiin.
Ay at.
Amiin.
Ma door a ñibbi si Touba. Bi ma ñibbi si Touba ba sanc ba noppi, sama 5 at ci Touba laa door a gisee sëñ Saliou ci kër gi ci jantu Mahwa. Sëñ Saliou si moom ma yóbbu ci moom. Lu maa dem Daaru Minam njàngam saraxa alxuraan ba wàññeeku te sëñ Saliou ci buntu kër gi. Mu ne lu Yàlla def loo ko bañ bañ amal asal dana am lu mu dogalul soo ko dee jéem xam ne doo laaw. Sëñ Saliou maa ko jox daara Ngijaan, sama maama ko gor.
Daara Ngéejaan.
Daara Ngéejaan sama maama ko gor. Waaye sama maam di ko ba wàcce liggéey yow ma asora 1913, 1913. Sama baay ci daara tarbiya la juddoo, moom ñaar rakkam. Daaru Manaan Géy, sëñ Baba Géy Bakure booba mooy jawriñ ñi daara jooje. Sëñ Cheikh Awa Balla di jawriñ ñi Daaru Manaan Mbakke. Xam nga ñaari jawriñ yi seq yoonu Mbakke wi.
Waaw.
Sama baay nag baayam ba muy jébbalu daa indaale woon soxnaam Linguère la dëkk. Moom nag baayam Madun Fa Sekk Njaay la tudd. Sama baay maamam Madun Fa Sekk Njaay la tudd, moo jur ma Yaasin Njaay. Ma Yaasin Njaay juddu ci tarbiya ak baayam ci Daaru Manaan Géy. Léegi nag Madun Fa Sekk Njaay xaalis la woon siidi ya Moo doon sëriñam, moo sëñ Mor Anta Sali ñoo fa daan daje te Sidiye di ko siyaare par at. Ba mu xamee ne ak dundam jeex na, mu daal di woo ma Yaasin, mu ñëw, mu ne ko ma Yaasin, mu ne ko labayka, mu ne ko man jeexal naa, waaye jamono ngi am jëmm juy ñëw jamono, ñu defe ne nit la, du nit. Ka bindi woon moo ñëw daf koo soog mu ñëw jamono. Ku mu fekk jamono mooy sa sëriñ, ku ko fekk jamono mooy sëriñ. Man ma du fa fekk Njaay nag du ma fa fekk, te ku nekk war na ko jox addiya. Léegi nag sama addiya yaa ngi nii, xaalis bi 700 xaalis nguur bi maa ko liggéey ci sama ñaq.
Ndeysaan.
Yooyu jamono.
Ci alal, addiya alal 700 ñaaw koog Senghor takk ko. Ñaari kaamil yi maa ko bind sama kaamil bu ne maa ko bind sama loxo, wut boytu weñ def ci kaamil bu ne mu def ko ci boytu weñ wala laj ko lu sikk. Jëmm ji ma lay wax nag, bis bu feeñee mboolem lu jant bi tiim ñëpp a koy yëgandoo, ñëpp a koy xamandoo.
Allahu akbar.
Ndax mboolem lu ñi ahlul islam ci yooyu jamono dañuy àndandoo bokk doole bëgg koo faagagal. Nasaraan bi ak i njabootam dañuy àndandoo bokk doole bëgg koo faagagal, waaye duñ ko mën a dara. Su boobaa nag nga dem dëkk bu mu feeñee nga dem fa ànd ak ab yar ak i teggin bañ wan la fam ne, nga dem ba jàkkaarloog moom. Booba Mor Lisa Njaay moo moom Mbàkke di chef du canton, maam Maaram di door a sanc Mbàkke. Ca njëlbéen nag sanc maam Maaram, Mor Lisa la fekk muy chef du canton Mbàkke. Ma du fa Sekk Njaay ñëw, bi xabaar bi ñëwee, Abdoulou ak Demba War Sall ñoo kalaame Samba Lawbe ak Sëñ Tuubaa. Abdoulou ak Demba War Sall dañoo sàcc tampongu Samba Lawbe ak bigam bi muy bindee. Samba Lawbe dem ca di waajal tisbaar, Demba War Sall ak Abdoulou dal di jël kayitam ab kar ab téere ak këyit muy bindee ak bigam ak tampongom, daal di bind borom Ndar Samba Lawbe ak Sëñ Tuubaa ñu ngi préparé xeex. Boo ne soldaar Sëñ Tuubaa ne daara, ci daara ji ay ponk la fay ne. Nga ne lemp mu ne addiye ci sa kaw la jëm, day xeex ak yow bu jekkee. Demba War Sall ak Abdoulou ñoo bind loolu ci téereb Samba Lawbe, jël kase Samba Lawbe kase. Borom daal ñëw gis ko dal di koy gëm. Ba mu ko defee nag bi ñu kalaamee ba sëñ Mor Sëñ Tuubaa nar a jógee nag Mbàkke Kajoor wuy si leen Mbàkke Bapp, Mbàkke Bapp. Sëñ Mbàkke Maane ko jur. Maane ak Maam Maaram ñoo bokk ndey ak baay. Ak Aysa mu jur Balla, Balla jur sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor Anta Sali jur Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nar a doxee Mbàkke Kajoor ba Mbàkke. Sëñ Mbàkke Maane ne ko Moodu Mbàkke la noonu def, mu ne ko xanaa dox wuy ji leen. Mu ne ko kon alal lu muy jëriñ, ngelamu lii maa ko moom, jox naa la ko addiye, nga war ko wuy ji leen Mbàkke. Mooy photo ba ci ngelamu li sa photo ba.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke ko moo ko jox sëñ Mbàkke Maane. Sëñ Mbàkke Maane nag ay doomi ndeyam Koddu Basin Si, Jëbu Basin Si, Maane Basin Si, Bunna Basin Si. Koddu Basin Si moo meññ Alaaji Malik, Jëbu Basin Si moo meññ sama maam man Ganjaay Alxuraan taal si Seex lu am si ngab. Moo meññ waa Mbakke ndax moo jur sëñ Mbàkke Maane, mooy waajur mu jigéen. Loolu mooy bokk ak Alaaji Malik ak Sëñ Tuubaa. Ñetti doom ne jigéen lañu, benn càmmiñ lañu am muy Demba Bunna.
Ngañ mooy Demba. Ñu di ko wax Ngañ Xureji Si. Demba bu ne moomu bu naay baayam, waaye yaayam Xureji Si la tudd. Mu war ngelaw la ñëw Mbàkke fekk fi Abdoulo Demba War Sall ak gouverneur ak sëriñ si ñi jiñ ñi ay sëriñ lañ, ñii nit ñi jiñ ay sëriñ lañ, ñii ahlu Quran ñuy foglu fas ko yéene faagagal duñ ko mën.
Mukk.
Mbërëm Yàlla ko ku ko songo daanu ci mbërëm Yàlla. Sëñ Tuubaa mbërëm Yàlla ko ku ko songo daanu.
Ak sunu waa ji moom nu mu demee ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima nan la demee ak Sëñ Tuubaa?
Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa daa wax ne Cheikh Ibra jaamu na ma 3000 at ca alam ba, boobu man dong moom dong ca àjjana fi daw si, te ko sikki sàkka dugg dem ci safaan ba.
Aywa billahi.
3000 bi at ëpp na ko, waaye dama bëgg ñi koy sikki sàkka duñ bëri.
Dëgg la.
Waaye 3000 bi at Cheikh Ibra liggéeyal na ma ko ba am sama ngërëm ci tonu aadama mu njëkk. Aadama mu njëkk ak aadama yi ñu bokk juróom-ñaari aadama la.
Cey.
Kon kooku yàgg na ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, yàgg na lool de, loolu yëpp loolu de du tey. Man ko loolu de du tey.
Waaw, kon yàgg nañ lool.
Cey.
Bi ñëwee jamono it Mbàkke Kajoor lañu indi Cheikh Ibra Fall. Sëñ Adama Guèye moo jëli Cheikh Ibra Fall ca Bamba Leeba, moom it borom mbir la. Gis Cheikh Ibra Fall fa mu yaakaar ne fa la ba di fa ñàkk du fa. Moom Adama Guèye di laajte Bamba Leeba ba dem Leeba, fekk Cheikh Ibra ci àll bay liggéey. Cheikh Ibra wàcc ñëw ci kër gi, dugg ci néeg bi. Cheikh Ibra Adama Guèye, Cheikh Ibra moom la njëkk a nuyu. Yow mi de sëñ Bamba Leba, sa gan gi dafa mbay ko ki may wër xasama mi may xeeñ fa mbay ko ki may wër xasam indaale na ko, sa gan gi indaale na ko. Maa ngi lay ñaan digal sa gan gi buy dellu nga boole ma ak moom xas ak Sëñ Tuubaa.
Moo ko doon xeeñ. Est-ce que wallaay.
Adama Guèye ah sëñ Bamba Leba na ko may naa la ndigal, waxut defut jësu Cheikh Ibra danga ma ko jëndi indi woon moom Cheikh Adama Guèye. Biñ yegsee Mbàkke Kajoor fekk sëriñ yi wër ko, sëriñ Alxuraan yi wër ko, ku nekk di tëral, ku sëñ bi tëralal ba nga mokkal ba nga xam mu jël sa morom. Cheikh Ibra ñaar ñu gën a jege jene mu fenqe seeni jë ci di sëriñ yu xamle ba jotaayee ñemeetu ñoo toog seq sëñ bi ne ko sa gan gi yàq na sunum njàng. Sëñ Tuubaa na leen dama nekkul sëriñ yu xamle, sëriñ yëpp yóbbu jaam bu bëgg a dem ci boroomam ma yóbbu ko ci boroomam moom laa. Ku fa aw jàng indi woon yewee naa la, ku bëgg a yëg sa boroom nag toogal naa la yeggale ci sa boroom. Cheikh Ibra ci ëllëg sa ñu xëy jàng si. Cheikh Ibra dem ci gent gerte yi di jeexaat ba mu di jot, mu toog ci kër xolli ko ba mu egg, kemb ya baaxut mu dindi leen sànni, ñëw fekk fi ñu wër Sëñ Tuubaa di jàng, ku ne mu tibb ñaari loxoy kemb tegal la bañ daj, mu dem duy setal la gi ndox taajal leen ci ligg kuréel ba, ku yëy ba sa kemb jeex nga naan daal di yëg sa bopp jël sa téere. Sëñ Tuubaa na leen maa ngi néeg nag ba yomal xiyaam ñu fay wax bay jëf,
Jërëjëf ak wér. Est-ce que yoon waa ngoog de.
yoon waa ngi nii, maa ngi néeg nag man Sëñ Tuubaa ba yomal xiyaam ñu fay ki wax bàyyi ki jëf.
Cey.
Bi mu indee li mu indi di njëriñ, yéen ñëpp da ngeen a bàyyi li ngeen doon wax, jëfandiku ci ba rek naan xam li ngeen def.
Kon yoon wi daal yoonu jëf la. Yoon wi ñu nekk yoonu jëf la.
Waaw, yoon suñu tubaab yi ñaq ñuqi, ku ci raw sa moroom raw nga ko te dootu la jot. Ñaq ñuqi.
Ñuqi ak wér.
Ñaq ñuqi. Loolu nag mooy yoon wi. Sëñ Tuubaa nag suñu borom moo ko ne liggéeyalal Muhammad alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne sant naa ko 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak ñeent, ñoom ñëpp ñu tële ko. Sëñ Tuubaa ne ko na ma dal ndigal yooyu, na ma dal, nee na may làppatub diine, na ma dal. Bagage bi ñaari ko séq yëkkati teg ci benn bopp. Man Yàlla doy na ma ca doyloo naa ko, maa yéen dikum yéen fa di jàng naa ko. Sëñ Musaa Ka ma wax loolu. Yéen ban yeneen xutba yàgg lab daale ca atanuñ ko Bambaa ko fa raw gay dankañ jiwee ci tawatul balaaya surtout la waa lam ci wilaaya. Aha, si borom da ko métti na de, 200 nattu yoo xam ne benn nattu bu ci nekk jël na bakkanam doomu aadama. Mu ne ko na ma dal. Soxna Jaara bu su ne ko Moodu Mbàkke, bu fekkoon ne nit nga koy nampal soowam nit, man nampal la ñu ne nit laa, sama jom ak sa fit ak sa gëm bu nee ci yow danga yenu yen bi. Mu ne Soxna Jaara, ruug bi moomuma ko, sama borom ko moom. Jëmm ji laa moom ngi yëg métit, danaa ko muñ, natt bu ci ñëw danaa ko muñ, danaa ko gëm la muy jur ëllëg muñ ko. Daal tàmbali nag, daal tàmbali liggéey bi nag, daal liggéey bi nag daal tàmbali. Borom Ndar daal dina ko maa ngi ñëw Daaru Manaan wi ci kër ga, ndax ngandaay yi nga bëgg a xeex ak man ma nga Daaru Manaan. Bu Siin Kumba Ndoofeen yëg ko ci Siin, mbooleem kuy mbokkam wala nga dem dagam mu indi leen Daaru Manaan. Tey góor
Ndeysaan.
koo xam ne lu mu la sant nga def ko, moom Mursi Kumba Ndoofeen lu mu la wax nga def ko. Ñu ñëw soldaar yi ku ne nga taxaw ci diggante si moroom ab meetar la, ñu wër kër gi. Buur Siin Kumba Ndoofeen jiitu leen foofu soldaar taxaw, mu teg ko ab dak bu yor fetal. Soldaar yi, soldaar ba daane ngànnaay daga Buur Siin Kumba Ndoofeen for ko delloo la ko ba bët set. Borom daal ñëw dugg ci néeg yi, puso puso weñ la de, gisu fa puso, téere warga kafe suukar, téere warga kafe suukar dafa Buur Siin Kumba Ndoofeen ne ko na borom Ndar garanti naa sama manto ak saa bakkan, dañ ko sosal, waaye li mu bëgg bëggoo ko, li nga bëgg bëggu ko, gisu su yow dara.
Kese. Waaw.
Bis boo gisee ci kër gi ngànnaay, tër ma rendi ma, bul ma fetal, mbaa nga xañ ma manto ak ko sax ci man du sol manto. Buur Siin Kumba Ndoofeen noonu la defal Sëñ Tuubaa.
Cey. Mel na ni tey jii Sëñ Tuubaa fay na ko de.
Sëñ Tuubaa ne ko mbooleem ko sant Juuf sax ci yow maa ko yóbbu àjjana, loolu laa lay fayee.
Ndeysaan. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo tanawu de xanaa.
Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. Sëñ Aliou Badara,
Ndiw.
liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk, moo am njëriñ tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Ñun ñu ay doomu aadama ñoo gën a néew ci ñi ko liggéeyal.
Cey.
Maa ngi ciy dugal loo xam ne laajoo ma ko, waaye dama ko xam.
Ah kay, bismillah.
Te xam ne su ma ko waxee murid yi dinañ ko gëm, dana leen neex.
Ah kay.
Sëriñ Modou Moustapha fii ci Daaru Minam, kër Sëñ Muntaxa gii, sëñ bi moo doon kër Sëñ Basiru. Sëñ Tuubaa jàkk la fi defoon joo xam ne ay tiwil la samp, la ko la taxawal ba muy jàkk ay tiwil, mu daa fi julli fay nange moom Sëñ Tuubaa. Bi mu demee nag àjjana, Sëñ Modou Moustapha di def fay nange bu jot foofu lay jullee ba naajoo tàng, ku koy siyaare fa nga ko fekk siyaare ko moom sëñ Modou Moustapha. Mu door dem ci kër gi, mooy jàkkee Daaru Minam ji. Sëñ Modou Moustapha am benn mu xadam fit bi ñëw na ak fayda ji fulla ji, nuyu na sëñ Gaye Njàcc, ndax lii boo ko tegee Sénégal gépp ko dégg.
Dëgg la.
Kon indi naa fit wa ba sëñ Abdoulaye joxoon murid day am aw fit ak fulla ak fayda su jotee bu fit soo demee ba aw fit war a teew na nga teewul fit, boo demee ba fulla war a teew na nga teewul fulla, boo demee ba war a fayda war a teew na nga teewul fayda.
Dëgg la.
Kon am mu xadam nekk buur jiwaaro tëdd guddi ci ëttam, ab yow bi tiim ko dugg ci niir yi génne, su duggee ci niir yi du gis biddiw bi, du gis lampa yi, bu génnee ci niir yi mu gis lampa yi. Muy yéem tubaab bi, tubaab bi mën a liggéey loolu mu jugee ci jaww ji bay dugg ci niir yi. Mu xadam bi di ko yéem ba yàgg xelam na ko ba yéem mu xadam yéemal ki leen të ki man li nga yéem ba liggéey ko.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa mi mu jël 7 at yu manqué ak weer jéem ko faagagal mënuluñ ko dara, kooko jar yéem.
Dëgg la de. Wallaay
Moom mu xadam xelam wax ko loolu, mu daal di bàyyi tubaab bam xel mi daal di bàyyi tubaab bam doon dana est-ce que Sëñ Tuubaa,
Cey.
est-ce que Sëñ Tuubaa moom la fanaanee ba fajar. Ku dëkk jiwaar ku ne te seen ñaan ñoo xam ne Yàlla na ko nangu, dem nañ ca mu ñaan jox ko mu naan. Ba ñottu fajar mu woor ak njabootam góor na leen rab jàpp ma, jinne jàpp ma, dofu ma, damaa gis ke yor sama njëriñ àddina ak àllaaxira, maag yéen ñi ma jur ak ñi ma yaakaar. Kooku lay yéem, moo tam moom lay wax est-ce que kooku nag mooy Seexul Xadim, mooy Sëriñ Tuubaa.
Cey.
Wàcc na liggéey, waaye maa ngi dem Tuubaa laaj ab xalifaam jébal ko sama bopp. Nee na ma ku ko yaakaar boo faatu mu dugal àjjana, loo gis mu nekk rek wa nekk, te gëm naa loolu. 8 at tubaab bi liggéey ay jénk ak fii ak weñ ba muy dugg ci niir yeeg a génn, ki ko të lum ne la mënal naa la ko yowmal xiyam, dëgg la.
Jàngat boobu de yéeme na lool.
Sama bopp nag yéen nag maa leen may werdu, waaye sama bopp doyutuma.
Ndeysaan.
Ko ci xam ne na ma la doyee woon laa la doyee, tere la xëy si ma dem Touba ànd ak yow jébal sama bopp sëñ Modou Moustapha xalifa sëñ Touba.
Cey. Est-ce que
Daaru Minam lañ ko fekk,
ndeysaan.
sëñ Massamba ak am sa turóo lañ àndal, sama baay àndal na ca booba sama baay ngi muritu.
Alhamdulilah. Cey.
Moo tax ma mën koo xam, moo tax ma mën koo xam-xam bu leer.
Waaw, loolu de leer na moom. Ndeysaan ndeysaan.
Ñu ñëw nuyoo, mu ne ko mu xadam bi ne ko yaay Moodu, yaay Sëriñ Moodu Moustapha xalifa sëñ Tuubaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama xel mi damaa yebal ci sa waajur wa, ma jébbal ko sama bopp. Mbooloo mi ñëpp ma leen may wér tolluwul nii nag, waaye dama na leen sama bopp doyutuma, munuma gàddu kenn, gannaaw sama bopp doyutuma, kama doy nag maa ngi cay dem. Koo xam ne doy naa la ñëw ñu ànd dem, su ma ko joxee sama bopp nga joxe sa bopp. Sëñ Modou Moussa daal di koy rëddal yenti rëdd moom mu xaddam bi, ne ko rëdd yii rëdd wu ci nekk daa am lu mu lay jàngal.
Cey.
Wii rëdd mooy adduna, maa ko nekkal jamono Moom sama waajur wa. Ba sax giñ ko yaakaar seeg ëllëg nag, ña fay jëfee ndigal, sama baay bu tedd bi moo leen di jox ndigal.
Est-ce que
Sëñ Modou Moussa mu xaddam bi. Kon ku nekk jamono buñ la wooyee nga ne Mbàkke, jamono ak xar-xaram ak tàngooram ak métitam, sam xel war naa dal.
Dëgg la de.
Ku nekk jamono buñ la wooyee nga ne Mbàkke, ne la lu ñëw li métit ak naqar naqar, sam xel war naa dal yow. Mu ne ko yow moomu nag nga bàyyi ko jamono nag, bàyyi ma fi jëm ba sax du fekk sama waajur wa. Ku fay jëfee ndigal moo lay jox ndigal, sam xel war naa dal.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Mu xaram ba daal di jébbalu. Sëñ Modou Moussa ne ko mu ne ñii ñëpp nag maa leen may wér. Mu da ñi ma àndaloon ñu ne ko jébbalu leen ci moom. Ñu ñi ñam maa wér ñëpp daal di jébbalu. Mu jibu jiwaalu daal di nekk Cheikh Murid, ñëw fa baw nit jébbalu.
Est-ce que loolu de kii woon la Sëñ Tuubaa rek a sakkan de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa ngoog.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa ne ko sémmiñ waa ngi, jaasi jaa ngi, bidong baa ngi, der gaa ngi, loo fa ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Moom Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nekk ci tool yi rek ak der gi ak sémmiñ wi ak jaasi ji ba ñëpp nangu. Léegi Cheikh Ibra nag Sëñ Tuubaa ne kon ni ma Muhammad alayhi salaam njukkale laa lay njukkale, ndax liggéey nga ma 3000 at ci alam ba ci àjjana firdawsi, ñu door seen aadama mu njëkk, te aadama juróom-ñaari aadama la. Léegi nag Muhammad def na ma duggal ci sama njaboot ñi ci lislaam yi, yow Moodu Bamba koo tànn moo gën jullit ba nga fa ba, jullit boo tànn ne kii maa ko moom wala maa ci gën, moo gën jullit ba nga fa bàyyi. Noonu la ma Muhammad jukkale woon. Yow Cheikh Ibra nag noonu laa la jukkale, duggal ci sama murid yi. Murid koo tànn murid fekk ab murid la, koo tànn farewoo ko Baay Faal lay doon.
Est-ce que ndeysaan.
Daanaka benn Baay Faal bu ne nag waxe olof 1200, ku yor 1000 dem marché ak ku yor 200 dem marché, kan la ndabam di gën a diis?
Waaw. Yor junni bi kay.
Mu ne Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra, sab taalibe mooy 1000 bi dem marché, sab taalibe muy 200 yi dem marché. Tasiilu ma sabata leen Mustafa yi ax naa yamini an asal wa mat fay.
Barke Cheikh Fall. Tey est-ce que
May naa la sama mbooloo, nga am mbooloo mi ma am bopp ëpp ma mbooloo ba noppi rek sañ-sañ ba ma am ëllëg ci dugaleen àjjana nga am ko ci sa mbooloo.
ndeysaan. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa ngoog.
Jërëjëfati, xanaa nga def ñaan rek.
Sëñ
Waaw, di santaat bu baax a baax nag moom sunu waajur wi. Di ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Njaay mi nga xamante ni maanaam doomam la, yombalal ñu lii si moom.
sama doom
Fi mu ne nii am na 103 at, macha allah. Yàlla na sunu borom gën kaa ful, gën la fay yàggal te nga ànd ak wér lool.
amin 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 amin.
Murit yëpp bëgg nañ ci kàddu laay biir gi. Nga ñaanal murit yëpp rek, ñi lay seetaan ak ñëpp rek, wax dëgg Yàlla.
Loolu am naa ci ndigal, danga ko yeesal rek.
Waaw, alhamdulilah.
Waaye sëñ Cheikh Lo am surtout bi ma jox ngërëmal sa boromam ak ngërëmam ak ngërëmal yonent bi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na ko suñ kay keraan ba muy yéeg ba ñuy yéeg ba yéeg jàkkaarloog suñu borom, sëñ kay yéeg na ci ba jàkkaarloog boromam.
Ndeysaan, alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu nag am na. Sëñ Tuubaa moo ma fekk ci lal bi may tëdd guddi gi ñu ma joxe ngërëm, taxaw tiim ma, solul mbaxana, kaala gi tegu ci bopp bi, dafa xëcc xëcc, xam nga fas bu xëcc kawar bu ñuul bu weex bi yem, ba muy dem àjjana noonu la mel, foofu la toll.
Xëcc, waaw. De Allah tey.
Ma ne ah kii de Maam Moodu Mbàkke bëgg a jóg, mu bës ma ci lal bi, noo bul jóg, bul jóg ba ñeenti yoon.
Xam nga néegab ñax day am banta puj.
Pujj waaw.
Xoolal ci banta puj bi, ma xool ci banta puj bi. Mu ne ma loo fa gis nga wax ma ko. Ma nga fi bën bën bu toll ni bën bënub téewoo. Ma ne ko gis naa fi bën bën bu toll ni bën bënub téewoo. Moom Cheikhul Khadim yëkkati loxoom na xoolal ci bën bën bi, ma xool, mu wàccee loxoom taxaw tiim ma. Xoolal ci bën bën bi, ma xool ci bën bën bi, mu wàccee loxoom taxaw ba juróom-ñaari yoon yu ma xoolee yu ma xooloo ca bën bën ba moom Cheikhul Khadim ci lal bi ma tëdd.
Allahu akbar.
Noonu ak buum bëtt néeg bi daanu ci sama dënn bi. Loolu 1966 la 15 mars. Buum gi bi mu daanu ci sama dënn bi ci guddi googu ba fi mu ne nii, bu guddi jotee dënn bi dana métti ndax diisaay ba mu wàcce woon ci sama dënn diggante ñaar ween yi.
Allahu akbar.
Buum gi nag di lox nii, di def nii, di lox ba loxo sut. Cheikhul Khadim ne ma sa loxo ndeyjoor bi jàpp ko ci buum gi, ma yëkkati loxo ndeyjoor bi jàpp ci buum gi. Ab diir bu yàgg lool mu ne ma sa loxo càmmoñ bi jàpp ko ci buum gi, sa loxo sa tànku ndeyjoor bi jàpp ko ci, képp ko ci buum gi, sa tànku càmmoñ bi képp ko ci buum gi. Sama ñeenti cër yëpp mi ngi ci buum gi ci ndigalam. Mu ne ma xam nga li may defa? Man xam naa doo ko ne waaw, doo ko ne déet. Mu ne xam nga li may defa? Man noppi ba ñeenti yoon mu yëkkati loxo ba ku ma seteem ci boromam ku ne ba yegg ci borom maa ko jox kerkeraan ba mu yegee ba yegg ci borom man Modou Mbacké, man Modou Mbacké. Moo tax sama gone yi Modou Mbacké laa leen di wooye.
Alhamdulillah.
Sa kerkeraan bi nga yegee ba yegg sa borom moom laa doon indi daal di dem. Sëñ Cheikh Lo mi ma sëñ Cheikh Lo am surtout mi may mërtu daal di fëgg buntu bi tes tes te bu ma daan fëgg ndànk la def koŋ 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 sëñ gañ.
Alhamdulillah.
Waaye keroog bi sëñ bi demee tes tes ba mën a bëri damaa laaj buntu bi cadre bi dañ sëñ Cheikh Lo bu dër woon day jaaxaan. Daaru Lo ba sanxaay ga dox dong la sëñ bi def. Man su ma dawut du ma ko jot ci guddi gi. Loolu ba tey def na ma ay ak jaxle.
Alhamdulillah.
Dox dong lay def, waaye man su ma dawut du ma ko jot.
Waaw.
Ba sa garab bu sanxaay gi mu ne ma toogal di dem, ma ne ko foo ji, mu ne ma loo ci laaj?
Est-ce que
Yële bi baagu ko, loo ciy laaj? Ma toog mu daal di woo Rijal Ndiaye, Cheikh Ndiaye Mbabari, Cheikh Diouf, Jibril Siis, ku nekk xool sa montor muy 3 heures yu tegal tuuti. Sëñ bi 3 heures nga jógee Daaru Lo ba ci Ngaabu, mbaa jàmm la? Mu ne leen ki ma ko sant day nee naa leen woo ngeen def seere, su ma ko defee muy sama jàmm, waaye su ma ko defut du doon sama jàmm. Daan na leen sëñ Gandiaye mii 40 bëccëg yi ñu romb ba ci guddi gi di 40 guddi, malaaka yi wax sama ñaari mbagg yi joxal Gandiaye ngërëm, am na ngërëm. Day kowee ba ma yaakaar ne man sa Cheikh Lo kii wax ak man mi ngi koy dégg.
ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin.
Tey jii nag léegi léegi nag maa nga ma sëkkatal mag mi nee na su ma leen waxut yéen ñeent ma jox ko ngërëmam ngeen njëkk ko seere ci seeni nopp. Li ma amoon, li ma liggéey ak li ma Yàlla may lépp sëñ Gandiaye dina ko jël.
Allahu akbar.
Man sëñ Cheikh Lo ma am surtout ma mel ni gerte bu wanga. Loolu nag bala maa daal ma yette.
Alhamdulilah. Waaw, tubbal ñu si ngërëm loolu nag.
Waaw, ñaanalal mbooloo mépp ñu am xéewal, am jàmm, waaw, am jàmm, am wér.
Tubbal mbooloo mi si ngërëm loolu murid yi ñu am xéwal yu baax waa xam te am jàmm te am wér am sutura.
Fas naa yéene ngërëmal Sëñ Tuubaa
Amin.
Amiin, waaw.
du jeex. Ma indakum yanfadu wa ma inda laahi baax.
Amin.
Ngërëmal Sëñ Tuubaa moog baat boobu, baatu Alxuraan boobu ñoo yem, du jeex. Dama ciy tabe,
Alhamdulilah.
bokkaale wuma, tiitaroo wuma ko, dama ciy tabe. Moo ma jox jaarale ko sab sëriñ, sab sëriñ na ñaan naa mu gudd fan di ñaanal sa jaam yi yow Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan
Yàlla da laa njukkal jaam yi. Mu ne ko sàllaahu
alhamdulilah.
kon fan wu gudd yi mu noonu, ngërëm li mu ngi noonu.
Waaw, mbooloo mi alhamdulilah.
Sëñ bi nee na sëñ bi ne ko kàllaama sëñ Gandiaye dinaa la ko misaal ci ngànnaay gu ñu tuddee ak fetal ak ñaari ngimiñ, ñaari buntu la yor. Buntu bu ñu ne nga sox ko cartouche, sox ko ponkal ca baaraam ba méttiwut. Xanaa ponk mi lu mën bon teq mu daan war na ko yomb. Kàllaama sëñ Gandiaye def naa ko mu mel noonu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Moo tax bind jox nit ki kooku gëmuma, Kii ma gëm na talaale loxoom rek wax soxlaam.
Cey Alhamdulilah waaw.
Ma ñaan Sëñ Tuubaa mu faj ay soxlaam ci barkem ngërëm.
Alhamdulilah. Amiin amiin.
Innamaa amruhu izaa yaquulu kun fayakun.
Amiin.
Maa ngi ñaan barkeb Xelxom, mbooleem koo xam ne tase na ma ak yow ci Xelxom gii, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy sëriñ, muy taalibe, lam gën a bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa ak jëmmam fii ñu jëm ak fële, yal na ko ko Sëñ Tuubaa defal.
Amiin barke.
Maa ngi koy tëjee Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi seen kanam lool te wér. Naal bu mu naalal Sëñ Tuubaa, yal na yegg mu naal beneen te ñu am ak wér ànd koog moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.